Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi njëkkati jotaay bi, ñoo ngi woon ci groupe 46. Ñun ñëpp noo bokk dégg seen feebar bi leen dal, waaye bi jotaay bi jeex ba Anas jël kàddu, Abu Hurayra jël kàddu, dégg ngeen tabarkàlla na jotaay ba tase, malade yépp tane wala ñu wér. Yàlla ñu tane waaye ba ñu wér nun ñëpp. Ak soxna Kumba Jóob caari bi asir. Soxna Kumba, groupe bu tey bi mooy groupe 47. Protocole bi dajale na leen tey. Dañoo ñëw rendez-vous. Groupe bu démb bi, groupe 46, ñoo ñëw rendez-vous nekk groupe 47, bëgg a natt ndax ñoom tane na ñoom déet, ak bu ñu tanee nuñ koy xamee. Waaw, ñoom loolu maanaam delsi nañu di jël si rendez-vous groupe 46. Bi ñu ñëwee ñoo nekk groupe 47 di seet si ndax feebar bi dellu na ginnaaw, tane na ñoom déet. Ah, jar nay seet nag. Waaw, ay alaamaat lañ koy tuddee, ay alaamaat lañ koy tuddee, mooy ay màndargay ku tane ci feebar bee nun koy xamee. Waaw, tane ci feebaru ñàkk bëggante nuñ koy xamee, ku ñàkk bëggante ne ci yow nuñ koy xamee. Waaw, maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daana wax ne boo toogee ak boroom xam-xam bëgg xam màndargam ndax moom wér na tane na, da ngay tudd boroom xam-xam ni moom ci wetam. Bu dee soxna nga tudd soxna ci wetam, bu dee sëriñ nga tudd sëriñ ci wetam, bu dee ustaas nga tudd ustaas ci wetam, bu dee politicien, bu dee ilimaan, te déglu ko nag. Cay waaw, maam Sëriñ Tuubaa nee na te déglu ko nag. Boo tuddee ci wetam benn boroom xam-xam, bu ca tegee kàddu yu rafet ak kàddu yu tagg, sëriñ bi nee na toogal, kooku ci yàlla la jëm te ko ànd ak moom dem. Mu ne boo toogee ci benn boroom xam-xam tudd fa nit mu teg ca kàddu gu rafetut, moom Sëriñ Tuubaa nee na jëlal say dàll te dem, jëmut ca yàlla te ko ànd ak moom doo dem. Mu ne ëw xam ne da ngay wax nit tudd ko ci kanam nit mu teg ca baat yoo xam ne dóor ko kurpañ rek ngay bëgg. Ëpp naa def nag, bul dóor kenn kurpañ, waaye da ngay xam ne moom il est malade, jógal dem rek. Waaw, jógal dem rek. Waaye boo tuddee nit ci wetam boroom xam-xam laa tabaarkàlla nangam nangam, tegal la cay baat. Ndax lenn rek am, mbër yi ñoom Birahim ak soq yi, ñooñu rek a fi nekk, mbër yi ak soq yi. Mbër yi mooy ñi bëre grand combat yi, soq yi ñooy bëri premier combat ak deuxième combat yooyu. Ñoom Xaadim Sàmba ak Bekkaay xam nañ ci dara.
Réew moo dem dafa am ay mbër ki suq. Mbër yi mooy sëriñ su mag si, xalifa yi ñoom seen yooyu. Soq yi mooy ustaas yi. Ñun ustaas yi ñooy soq yu ndaw ndawaan yi, sugum ngay yi. Doonuñ sax soq yu mag nag. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Moo tax ñoom foo leen gis, ñoom ñi nga xam ne wér nañ dañuy bëgg soq yi. Waaw, soq yi dañoo war a bëggante nag mu jax tàkk. Ala kulli xaal, bi gaa yi ñëwee seen rendez-vous, fajkat bi diagnostiqué leen, seet leen. Bi mu noppee, kum gis ci màndarga ci yow nga nangu koo topp moom yonent bi, mu xam ne wér nga. Waaw, képp ku ko nangoo topp mu xam ne wér nga, ndax fam jëm la ñépp bëgg jëm, ku ko topp foofa nga jëm. Waaw, ay la lii nag laay la ju am solo ci alxuraan. Barki démb sunu mbokk Ibrahima Dramé Al Imran TV ca la xëy. Waaw, ca la xëy. Waaw, laay ju am solo la, mooy topp yonent bi day wane ne wér nga. Waaw, déggal, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni, su ko defee yuhibbukumullah. Jeex na. Su ngeen bëggee yàlla topp leen ma, su ngeen ma toppee lu ngeen bëggati lu jara bëgg lay doon. Yuhibbukumullah, su ngeen ma toppee lu ngeen bëggati lu jara bëgg lay doon, te it du ngeen bëggati lu jara bañ. Loolooy feebaru gaa yi démb, ashiddaau al kufaar ruhamaau baynahum. Jullit bu wér ci feebar yi yonent bi di faj, nee na duutu bëggati lu jar te bëgg, lu jara bañ da koy bañ. Ndax nit ku bëgg lu jar te bëgg dafay am virus bu yàq imaanam, te c'est très grave, ni ko Oustaz Dame Ndiaye di waxee. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Léeg-léeg mu wax jenn affaire ne c'est très grave, ma ne ko wax nga dëgg de, lay c'est très grave moos. Waaw, waaye seetet mu ne su ngeen toppee yonent bi duutu leen bëgg lu jar te bëgg, duutu leen bañ luñ war te bañ. Ah, yaxfir lakum zunubakum. Te kuy bëgg li jara bëgg ci sutura rek ngay nekk. Waaw, kuy bëgg lu jara bëgg ci sutura rek ngay nekk. Kuy bañ lu jara bëgg su sutura xawee ko. Mbokk yi, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su fekkee tane ngeen ci feebar bi, topp leen ma. Su ngeen ma toppee, may digle ngeen di def, may tere ngeen di bay, may joxoñ ngeen di dagg. Yuhibbukum allah, yàlla bëggloo leen li jara bëgg lépp. Te li jara bëgg ab liste la, li jar te bëgg ab liste la. Ashidaawu alal kuffaar. Mu ne tekku yàlla def ngay bëgg li jara bëgg, di bëgg ñi jara bëgg, mu suturaal la. Waaye ku bañ kuñ war a bëgg, yàlla xawi sa sutura. Wax la ko tey. Ba tax loolu tam ci pénc mi lu metti la. Sutura yi xawi koog yi ci xew yépp mooy bañante gi, ndekete moo koy def. Waaw, kenn mësu koo gis. Waaw, xawi sutura, waxtaane loo warta waxtaane, siiwal lu warta siiw rekk, tabarkàlla. Waaw, ndeysaan, monsieur le président de la République Bi fi nekkoon ñu koy wax maître Wade, yàlla na ko yàlla yokk wér. Mas na noo seen benn bis mu dajale ministre mi ne leen kaay leen ngeen waat. Waaw, booba jaaxle na ndeysaan góor gi. Lum waxtaane bala ñoo reer mu dégg ko ca rajo ak télé ya, mu ne lu xew, ñëw leen waat. Mu ne waat gi du ko dindi ndeysaan. Waaye booba jaxle am na, jaxle am na. Ala kulli xaal, ku bëgg ñi jara bëgg, bëgg li jara bëgg, bëgg li mat a bëgg, sangoo sutura. Waaye ku bëgg lu jar te bëgg, bañ luñ war a bëgg, sa sutura xawee ko. Ma wax la ko tey, sutura su xawee ko nag àdduna ji tukki la. Waaw, mu ne yàlla kon def leen ngeen bëgg li jara bëgg, te ku bëgg li jara bëgg am sutura, ndax yàlla xafuur la, yàlla raxiim la. Malade yi daal di yëg ne kon ñoom seen rendez-vous bi amal na leen njariñ lool, kon ñoom ñi ngi tane. Borom bi tabaaraka taala ki mu yónni woon ci nun, mu waxaat ak ñoom ci bëgg, cey bëgg, mu waxaat ak ñoom ci bëgg ak malade yi nu ñuy gisee ne tane nañ. Mu ne leen ku fi nekk fii te bëggante woo, ku fi nekk fii nekk jullit di bañ jullit yi, di bañ ñu baax ñi, waaw, di bañ ñi jël seen àdduna yépp def ko ci diine ji, di bañ ki nga xam ne saa bu xëyee ci loolu lay xëy. Ah, boo limoon penc mi fi nekk nii, waaw, nga am ci ñooy bëgg ak ñooy bañ. Sunu baram ne la yaag soldaar bu déserté yéen a yem, yaag soldaar bu nekk ca coldaar ga jékki-jékki sànnik fetalam summi tubayam yéen a yem. Mu yéen, mu ne maa la ko wax. Soldaar bu ne ca guerre ba ñu defe ne lu la lay def, mu sànnik fetalam summi ko waaxu di ñibbi. Cim, yàlla ne ko cim. Nee na jul di bëggante wut ñoog ñoo yem, ñoo soldaar bi ñoo yem. Je pense que professeur Djibi, bu ma nee déserté, je pense que noonu la. Bu dul noonu ngeen jubbanti ko, soldaar bu tabarkalla. Loolu des koy defee, loolu des koy defee. Mi ngi mel ni ku nekk ci ab daayira ba mu yàgg mu mer génn daayira ba. Boo meree génn daayira bi fooy dem? Laay laaj, fooy dem? Fooy dem? Boo dugg ci beneen daayira ba tey génn goo daayira bi di kon kay, wala mere ci tarixa bi génn ci dem ci beneen, fooy dem? Fooy dem? Foofa nga dem mooy fii. Waaw, mer ci association bi gedd toog sa kër, léegi fooy dem? Seytaan yi mooy liggéey ci loolu. Léeg-léeg nga nekk ci mbooloo, seytaan yi di ronqi mbooloo mi kenn par kenn ba jeex takk. Yàlla nu ci Yàlla musal. Seytaane koy def, di ronqi mbooloo mi, ñëw song kenn ba ronqi ko, songaat keneen. Mas naa ne léebal, mas naa ne léebal, waaw, ci ni seytaane ronqee mbooloo mi. Ma ne dafa amoon ñetti nag yu yor ñetti couleur, nag wu weex, nag wu ñuul ak nag wu xonq. Mu am ku ñëw bëgg leen a lekk ñoom ñetti ñépp, ñu koy wax gaynde. Mu song leen, nag ña songandoo ko, mu bàyyi. Benn bis mu del si song leen, nag ya songandoo ko, mu bàyyi. Une troisième fois mu ñëw song leen, nag ya songandoo ko, mu bàyyi. Léegi nag kon nag yi, problème bi du song leen, problème bi mooy ronqat leen.
Ni gaa yi ronqate association yeeg daayira yeeg ñu amul fulla. Fekk la ci mbooloo, ñu wax la ci mbooloo mi lu tax nga toog sa kër, waaye looy def sa kër ak lim la wax lan la, est-ce que c'est vrai, ndax dëgg la am déet? Ba mu la ko waxee ba jeexal un rek nga ci waroon teg te continuer sa liggéey. Non, parce que da ngaa feebar, da ngaa feebar. Waaw. Wax na yow fi ngay jóge booy réunion ji, fi ngay jóge ni muy soree, booy àgg fekk gaa yi di noppi, boo waxee duñ la déglu, te ngaa toog nga far toog. Gaynde daa ñëw daal di ne nag yi wu weex we ak wu ñuul wi dama leen a soxla. Déedéet, wu ñuul wi ak wu xonq wi dama leen a soxla. Ñu ne ko waaw. Mu ne seen mbokk mu weex mii danger la ci yéen. Ñu ne ko nga ne? Mu ne maa la ko wax, fu waay tollu siin leen ak weexaayam bi, te moom il mange trop, li muy lekk dafa bari, ma bëgg ngeen bàyyi ma ma lekk ko, su ko defee ma jël place am, ñun ñett ñu ne fi, ma aar leen sama kemt lay kàttan. Ñaar nag yi xoolante rek ne ko lekkal, kii moom wax nga dëgg, kii moom lekk rek a ci war. Mu daal di fàdd, ñu ngi seetaan de, mu fàdd, mu daanu, mu lekk ba doyal. Bi mu toogee ba namm yàpp, mu del si daal ne nag wu xonq wi, gis nga danger bi nekkoon ci nag wu weex wi bu dee bëccëg, mu ne bu dee guddi, mu ne bu dee bëccëg danger boobu moo nekk ci nag wu ñuul wi, bàyyil ma lekk ko. Mu ne ko lekkal, mu lekk, kon lekk na ñaar, mu des kenn. Tey bi mu ñëwee amul dialogue, amul dara, dama laa bëgg a lekk rek la ko wax, dama laa bëgg a lekk. Mu ne ko nangu naa nga lekk ma, mais bàyyil ma def ñaar rakk ak benn discours, ndax loolu ci sunna la bokk. Ndeysaan, kere ba gaaye yóbboo Saddam Hussein ne ko de tey lañ lay rey, lan mooy sa bëgg-bëgg yu mujj? Saddam ne la ñetti bëgg-bëgg laa am. Saddam Hussein, ñetti bëgg-bëgg laa am. Benn bëgg-bëgg bi mooy bàyyi leen ma ma def ñaar rakka. Benn bëgg-bëgg mooy wutal leen ma manto. Benn bëgg-bëgg mooy yóbbu leen ma sama réew, sama dëkk bopp. Looy dee manto? Mu ne damaa ragal sedd, te dëkk bee ngeen ma jëme di ma faraye ji dafa sedd, te damay bañ a lox ndax sedd ba ñu defee na damay lox ndax dee gi. Allahu akbar. Suq mi ci bàlla gubar kee ji mi ci ñaani. Ndeysaan, ponkal Saddam Hussein. Moo tax ba mu jógee ci réew maag léegi kenn ko fa mën a remplacer amatul, te yaakaaruma ma am léegi. Noonu lañ def Kadhafi mii ndeysaan. Waaw, kenn mësu ko gis rek, ngeen baal ma ci tomb waaye c'est extraordinaire. Waaw. Kon soldaar bi dem ba ca soldaar ga mu summi yéreem sànni ay ngànnaayam, sunu borom ne ko yaa xam. Waaw, sunu borom ne ko yaa xam. Waaye nag wi tam ba mu ne nañ ko bàyyi mu def ñaar rakk, ba mu sëlmalee daf ne gaynde lekkoo ma tey. Mu ne ko lekkoo ma tey. Ah, mu ne ko ukiltu mus ukila athawrul abyad. Mu ne ko kero ba nga lekkee nag wu weex wa nga ma lekk. Waaye bind boobu du mokk mukk ci ñun, ndax dañoo wéragut, bu ñu wér muy mokk. Léeg-léeg nit day ànd ak moroom jom yàgg rek mu jékki-jékki rek gisatu ko, gisatu ko. Ndekete gaynde gee ñëw pour xaajale leen ñoom ñaar pour mën a wéet ak kenn ki. Mi looloo ngi ci parti, mi ngi ci député yi, Est-ce que nekkul sax ci conseil économique social environnemental yi? Est-ce que nekkul ci haut conseil? Est-ce que nekkul ci coalition yi nangam ak ah? Waaw, gis nga nit jikkoy ciment daa baax ci moom lool. Jikkoy ciment tooy benn yoon rek mu jeex. Jikkoy ciment aka baax ci nit. Waaw, aka baax ci nit. Waaye tabarkàlla, jikkoy suuf boo tooyee ngalam la ci nga wow koŋ, tooyaat ngalam la ci nga wow koŋ. Ciment ne man du ma def loolu de, benn yoon lay tooy mu jox takk. Waaw, alayhi salaatu wasalaam daal dina malade yi, ku fi mel noonu yàlla jële la fi, ku fi mel soldaar bu fi mel noonu yàlla jële la fi, indi fi ñoo xam ne daf leen di bëgg ñu bëgg ko. Bankal sa baaram, indi fi soldaar soo xam ne daf leen di bëgg ñu bëgg ko. Waaye mbokk nañ bëggante waay. Benn ñaareel ba, soldaar si muy indi dañuy nangul seen moroomum jullit, nangoo tëdd mu nappaaje leen, nangu ñu wax ñu déglu ko. Azilla alal muminin, ab jullit ci kanamu jullit da koy nangul. Gis nga ci biir jàkka ji sàppe su ñuy jubbanti fa la yëf yi nekk. Jullit bi rëy ba nangul ko ko jubbanti, nangul ko ne ko jàll ci sàppe si ci kanam, nangul ko ne ko dellul ginnaaw, kooku il est malade. Ngeen baal ma ci tombé waxee parce que je suis un peu énervé. Jullit bi nangul ko jubbanti ci sàppe si ba tax ko nangu julli këram lay jullee léegi, ndax lan? Mu ne jàkk ji dañ ko yab. Waaye yéen miskin miskin Omar Dramé yëmbal, gaa ñi feebar nañu, gaa ñi feebar nañu. Ku dem xeet wi nun ñëpp a feebar. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum. Li leen dala ko métti mooy ñàkk a bëggante gi. Moo tax malade yi seen rendez-vous bi aizza alal kaafir. Ñetteel ba mooy soldaar si yàlla yi indi bu fi jëlee ñële, ab yéefar du leen yab, ab yéefar du leen yab. Te penc mi ndeysaan feebar boobu mi ngi fi. Yéefar yi ñoo teg tànk ci àdduna. Waaw, ñooy doxal, ñooy dindi, ñooy sant léeg-léeg koo xam ne liñ ko sant aw xeetam bëgguñu ko, ñu ne ko nag neex naqari da nga ko def, buñ ko bëggee buñ ko bëggut da nga ko def. Àdduna tukki. Ñeenteel ba ñooñu may indi soldaar soosu yu jaay duna fi sabilillah, foo leen seen ñu ngay kër kër ci yoonu yàlla, ku leen ca fekk ñu ne ca, ku leen ca fekkutul ñu ne ca. Juróomeel, wala yaqaafuuna lawmata laa'im. Lu leen waaye man di wax duñ la tontu. Wala yaqaafuuna lawmata laa'im. Wér nañ lu leen waaye man di wax, ndax àdduna li ci gën a métti mooy saagaw bàyyi. Léegi nag boo ko toppoon saaga ko bàyyi sax mu teg saaga wa ci aada ngeen dem, ndax du xaqiqa. Seeni Cheikh ko doon jàngale, le grand formateur Al Maktoum. Mbokk yi, yàlla nañ wér ngeen wér, yàlla nañ wér ngeen wér. Abu Hurayra na ñokket, waaye ne leen yàlla nee na képp koo xam ne danga bañ waayam déclare na la guerre. Moo yéen kon ku bañub jullit te jullit yépp ay waay yàlla lañ, foo jëm yàlla déclare la guerre. Loo dugg mu yàq ko, loo def rek mu tasaare ko. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen for yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax a yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoo am ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Te xam naa ne ñi nga xam ne ñoom it léeg-léeg ñu xëy bëgg a jënd ay yëf, buñ demee ca ñoom rek tabaarkàlla ñu jaay leen ko, moo xam yu mën di jaay. Suñu àndandoo la bu yàgg yàgg nag di partenaire. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.